Doo fa ki ñëpp bëgg a dégg fan yi moom la journaliste Observateur yi fexe ba teg ci moom loxo, mu di maître Ousmane Ngom. Coow li bari na am Ngom indi Ngom. Moom maître Ousmane Ngom, ministre intérieur ba woon ci nguurug Abdoulaye Wade, xëy na séq waxtaan ak journaliste Observateur yi, mu di mbiru yoon, dossier judiciaire, di wàllu terrorisme bi nga xam ne doon na ko fi wax, ak it lu aju ci wàllu référendum yi ñu génn. Loolee lépp ki nga xamante ne ji moo di maître Ousmane Ngom waxtaane na ko ak journaliste Observateur yi, du dara lu mu ca bàyyi. Moom Ousmane Ngom it, bu ñu xoolee xët mu njëkk Walfadjri, danañ ko fa fekk. Ci Walfadjri, Ousmane Ngom a nga foofee. Lan moo ko fa indi? Moom yéenekaay bi nañu dafa bokk ci ñeenti libéraux yi nga xamante ne ji ñi ngi leen di dégmati ne dañu bëgg a transhumer dem ci APR, te foofee bu ñu fa demee duñ fa neexle, ndax gars yi APR yi duñ ci ànd. Moom la Ousmane Ngom, Khoureychi Thiam, kii di Serigne Mbacké Ndiaye ak Mbaye Jacques Diop. Seenug dem ci APR, seenug dem fekk ci langu président bi, yéenekaay bi dañu du doon lu neex ci ñoom, ndax gaa ñi ñuy fekki bëgguñu leen. Ousmane Ngom it gisaat nañu ko ci xët mu njëkku Enquête. Bu weesoo Observateur, bu weesoo Walfadjri, mi ngi ci Enquête. Moom Karim Wade, Aïda Ndiongue, Abdoulaye Baldé ak ki nga xamante ne ji mooy Awa Ndiaye. Lii yéenekaay bëgg a waxtaani fii moo di traque des biens mal acquis, di topp gi nga xam ne doon nañ ko fi topp teraanga ju lewul. Journal bi nañu 4 at ba ñu ko tàmbalee ci réew mi ak léegi, mais li ñu seetlu mooy yëf yi dafa bloqué, point mort la nekk, demul dikkul. Li tax demul dikkul, yéenekaay bi di Enquête xëy na ko kon leeral ba mu leer. Populaire moom xëy ci meneen mbir, mu di Mary Teuw Niane, ministre enseignement supérieur mi nga xamante ne ji démb doon na janook taskatu xabaar yi ngir di leeral nguurug Sénégal ak li mu dugal ci njàngale mu kaay mi, mu di enseignement supérieur. Nee na toll na ci 300 milliards 405 millions 475 mille 185 francs. Lii mooy li état bu Sénégal dugal ci njàngale mu kawe mi ngir kon taxawu jàngalekat yi ba njàng mi tegu ci yoon. Mary Teuw Niane ne léegi nag na jàngalekat yi jël seen responsabilité, ndax nguurug Sénégal moom jël na ay responsabilité, du ñu seetaan ñuy toog di sànq jàngalekat yi. Le Quotidien xëy ak ñun ci jano boobee nga xamante ne ji Mary Teuw Niane doon na ko amal démb diggam ak taskatu xabaar yi, di xam leen ne daal Mary Teuw Niane wax na dëggam te nëbbu ko, raayu ko, làqwu ci. Mary Teuw sans protocole, lu toll ci 70 milliards ak ñaar yu nguurug Sénégal dugal ci question sociale yu SAES, yéenekaay bi xëy na ci dellu siwaat. Sud Quotidien moom it ci moom i mbir la xëy, mu di Mary Teuw Niane ak li mu yëkkati nii xibaar, muy xamle ni nguurug Sénégal ay matuwaay ci wàllu koom, di mesure financière, moom la fas yéene jël. Daanaka lu jege 9 milliards nguur gi kon bëgg na koo génnee ngir taxawu waa SAES ak seeni ñaxtu. Yeneen jàngalekat yu nekk ci ñaxtu ak ay jalti jalti moo di réseau des enseignants APR. Grand Place moo ñëw ci loolee. La fronde noonu la journal bi xëyee, ndax fipp am na ci biir kuréel googee. Amath Suzanne Camara ak ñi mu àndal ñoo bëgg a tut a gis Youssou Touré ci biir kuréel gi. Youssou Touré ne du dem bàyyi leen, kon day yombe noone. Ñu dem ci Laas mi xëy ak ñun ci wàllu terrorisme ak ñaari nit yoo xam ne jàpp nañu leen, ña ngi leen jàppee ca Mbuur. Dañoo njoxt ne ñoom ñaar ñooñe, kenn ki Abdoulaye Babou la tudd, ka ca des tudd Malick Dieng. Yéen kaay bi nañu dañoo gis ne daal dañuy lëkkaloo ak ay jihadiste, li moo tax kon ñu teg leen loxo. Ñu dem ci Libération ak li nga xamante ne ji amoon na démb ca building Machino. Yéen kaay bi nañu benn valise daal la ñu fekk ñu teg ko ci suufu immeuble ba, gars yi yaakaar ne bombe la. Mujj gi démineurs yi ñoom ñoo ñëw di xool di xool bu ubbi ko, ca dañ gis ne fausse alerte la woon, Pape.